Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, ànd si ak patriotes yi, ñu def ay réaction yu ama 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 am solo, surtout nag si coow wala Madiambal Diagne bi nga xam ne nag dox na digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Souleymane Teliko. Mu nekk nag mbir mu doy waar, ndax moom daf ko sosal si ab rapport bu mu wax ne waa Union européenne ñoo ko def, di wax ne Teliko dafa jot xaalis si mission des chambres africaines extraordinaire ñeel mbiri ki nga xam ne nag moo di président Habré. Loolu nag si leen ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye ay analyse yoo xam ne nag patriote yi daan nañ koy amal, ndax moom mi di Madiambal Diagne daal ay mbiram ba jamono bi daal mën nañ ne am na lu nekk si ginnaaw. Ñu teewlu vidéo bi.
Gis nga Madiambal mii, man Madiambal mii du wàllum xar fa xuufa de. Maanaam Madiambal moom dafa mel ne maanaam ñi béréb bi attekaay dañ koo ragal daal, wala boog moom maanaam dafa am cër boo xam si kenn du ko tege daan. Te ak Madiambal li mu def ci réew mi, Madiambal moo raw sax Tahirou Sarr. Ndax Madiambal dafa yoru médiam ba pare boole ko kuy fen di jaxase ba pare lekk alal réew mi, jël suuf si. Madiambal moo gën a dansé Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Heure bi waroon na ko fekk ci kaso bi. Bu ñu waxee ñu ne Madiambal am naa kee problème, ña ngi koy topp ndef nii te mënuñu koo jël, te muy wëndeelu ci réew mi di kanang kanange. Man looloo ma metti. Léegi nit ki bu fekkee ne yow dañ lay tegi daan, mënuñu laa jël, nañ ko bàyyi mu de doxi soxlaam. Téliko mii, xuma téliko la, xuma téliko boobu ba léegi mu am na kii jafe-jafe, ñu naan Madiambal daan nañ ko di daan nañ ko naa, te mënu ko fekk ci kaso bi, ñuy sonal nit ñi. Loolu laa mënta d'accord. Ah, wala Madiambal moom caabi da ko warut a mën a féete ginnaaw, moom mooy kat ak lim fi def lépp. Madiambal réew mépp la kàccal la fenal, ah, ak yeneen ak yeneen yim fi def. Ah, moom journal bu leer du ko indi luy jaxase réew mi rek, surtout ñii biñ fi toog léegi. Ah, lii la lu mu fi sonal ne waa Pastef buñ jotee réew mi nangam ak nangam, loolu lu wax ju ko gën a rëy. Te waa Pastef biñ jotee réew mi dañoo fekkoon réew mi lëndëm, biñ ñëwee yor seen torche di niit di jëf. Ah, mu doon caay-caay boppam bu yooyu boobu. Ah, moom tur yi mu tudd moom doo nga ko fi tudd, amul kenn koy tudd doom, wala boo koy tudd doom rek yaa moom yem, da ngeen a bon. Ah, man bakal bi laa mënut a supporter. Ah, 3 weer Madiambal war a tëdd ay at, li ko des ci giiru dërëm da ko waroon tëdd bu doon réew mi daa am yoon. 3 weer yooyu bu dee nit boobu ba léegi tëj ñu ko, ya bu ko neexee mën naa doxe soxlaam, duñ ko tëj. Bu dee nit ñi moom saa dañuy àtte duñ tëj jëru. Waaw, 3 weer yu mu war a tëdd kaso. Léegi moom Madiambal moom xanaa moom wax dëgg Yàlla moom xanaa moom daa moom si wàllum fa ñuy àtteeg yooyu moom daa jiite ñooñu. Lan moo tax ñu daan ko ba pare mënut a tëdd? Man fay bi sax garaaw, waaye na tëdd rek. Madiambal Diagne ni ci kaso bi dafa baax. Waaw, ndax dafa réew soxor. Ah, moom boobu ba léegi daan nañ ko koy wax dëgg Yàlla jëruñu koy fësalaat te ñu war koo daan mu war a tëdd. Daan nañ ko 3 weer, amaan nangam ak nangam, amaan bi waa ji mën na koo sax may garaawul, waaye na am dégg nga maam Madiambal Diagne nga ci kaso bi dafa baax, ndax dafay ay moom day nar rek, ay fen dem da koo man lool. Ah, daan nañ ko boobu ba léegi Madiambal bañ ko daanay yàgg na, léegi jëru di kii di ñu ko wax waxi waxaat te lañ ciy war a dégg daal mooy Madiambal Diagne jàpp nañ ko, ma nga ca kaso ba. Waaw, bu duggee ca kaso ba pare nag bu génne na fay xaalisu jàmbur. Waaw, Madiambal mooy kan ba Madiambal fii la day tooñ rek. Ah, Seydina Ousmane Sonko bi pelante amu fi woon moom jafe-jafe bañ kii woon ko, ñu naan day campagne ak day nang, wala loolu du dëgg. Madiambal Diagne lan moo tax maanaam kaso mu am fa ab lal ba pare mënu faa dem tëdd fa? Ah, Ibrahima bëgg a soof waay. Amaan nañ ko nangam ak ñam nangam, wala boog yëf yi du dëgg. 3 weer la war a tëdd, du ko dem tëdd. Luñ ñu ciy waxaat te jàppuñu ko. Madiambal si boppam kenn war ko woon a jiitu ci kaso bi, ndax dafa ab saytaane la.
Lim yéene woon ci réew mi bu sotti woon dara du dox. Man dama mënta comprendre leen ndagam borom doole moom kenn du ko fi tëj. Jëruñu ñuy sonal ci diw def na laa def na laa. Loolu nga wax mooy dëgg, ndax maanaam sama classe gi daal ku ci jëloonu ginaaru jàmbur moom wala saabu yi jàmbur wala ceraxu jàmbur, na nga xam ne moom faaw mandat dépôt moom te des na la toroxal te bul xam tëdd moom da nga ko def. Waaw, réew mi nag dafa baaxawul di sàcc lu tuuti, ndax boo sàccee lu tuuti yaa tooñ sa bopp. Booy sàcc sàccale milliard wala nga sàcc suuf su baree bari am ñoo ko bokkal foo yéeg wàcc. Waaw, réew mi néew doole, boo fi néewee doole yow moom na nga xam ne luñ buub xëppalu ko, waaye nag na nga am doole ci li ñëpp bokk, nga ne ko dang yéex lekk ko wala nga sànk ko. Bu boobaa moom saw tur dana siiw te lu mën a xew daan la bàyyi. Farba mais luñ cee wax tamit loolu mën naa nekk. Waaw, ndax état bi dañoo yërmande dañ koy toppe nit lool, te yërmande dafa wërta, loi dafa wërta ànd ak yërmande. Nit su fekkee na nga koy jàpp di ko bàyyi, jërut di jàpp. Nit ñi bàyyi concentré wu ci ak seen yéene fa mu toll, nga bàyyiwaat ko. Farba mais xawma loolu ñuy wax am na wala amut, waaye daal nañ xam ne bañ ko fi jàppee yàggul, munu fi accueillir feebar. Fu mën a jëm tamit nañ ko sécurité bu baax a baax. Bu dee dafa tawat moom ñoo dem faj ko mu indiwaat ko, te wur te génn sax réew mi, ndax réew may fekk nga fi. Waaw, sàcc alal réew mi di tappale naan da ngaa feebar, da ngaa feebar. Yow ba nga tawatee kay yàgg na, ba nga jëlee alal réew mi kay nga tawat, lu bokk seetlu ñëpp bokk nga ne ko da nga xeex lekk. Ah, réew mi daal ku fi néew doole na nga moom mënoo sax mucc nag far benn. Waaw, ndax mbir day am ñu taqal la ca dóor la ci kaso mandat dépp nga yëg ñuy say mbokk di sonn. Waaye borom milliard, borom milliard, borom lekk alalu réew mi si danañ siiw te dara du mujj fenn. Farba mi moom ca bàyyi ko dong moom astaxfirullah, xam naa ne ci lañu jëm ak ñoom.
Madiambal Diagne moom man gëm naa ne tôt ou tard dana dugg kaso. Man moom loolu mënu ma, tôt ou tard moom dana ko fëgg peine bu des. Loolu moom rafet naa njort, ndax gis nga li yàqu ci réew mi bëri na ci loo xam ne loxoom a ngi ci, moo ko bind wala moo ko wax. Te bëri na scandale yoo xam ne ñu ngi koy tuumal. Xam naa bu jógee ci guute gi dana tàbbi ci ku gën a tàng fuuf. Bu fekkee ne yoon rek mooy dox, gëm naa ne kenn mënu ko tee dem kaso. Parce que nag daanaka conseil Macky Sall loolu ñaawte fu Macky def daanaka bokk nañu ko doon conseil. Ba ci Mamadou Sy Tounkara mii nekk ci télé yi wollu wollu borom làmmiñ réew nga xam ne moo gën a war Sénégal yi, gis naa ko fan yii muy défendre régime bi fi jógee. Waaw, ñun ñëpp gëm naa ne gars yi dinañ leen saytu. Waaw, waaye moom këliko bi de gëm na moom mu dem ci kaso, ragal naa ko de.